Bokki taalibe yi, bokki bopp yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te leen siyaare, te siyaare njabootu Seex Ibra yëpp, mbaa siyaare bi nu tàmbalee ko ci Seex Ibra ci boppam, di ñaan suñu borom mu dimbali nu ci barke Sëriñ Tuuba, nu bokk ci taalibe yi nga xam ne dañuy nangu seen taalibe. Ginnaaw dañoo jàpp ne Baay Faal mooy taalibe bi gën a rafetu taalibe, ñu ñaan ñu doon ay dëgg-dëgg Baay Faal te sax ci ba faw. Dee xamal ne sëñ bi itam nuyu na leen, ndax teel naa woote lool, te baat ba mu njëkk a wax itam dal na xel, ndax la mu njëkk a wax mooy dama namm sikkar, dama namm sikkar nag mooy daal namm Baay Faal yi rek. Kon te mel na ne Baay Faal wax bu sëñ waxtu bu ne ñu ngi ci wetam. Kon nag bu demee ba wax ne nañ ñëw jege ko, de cant lay doon, mbég lay doon, nan ko def ak pas-pas. Noonu nag waxtu wala sëñ bi muy fasal, sëñ bi xam ne bëggul mu fas ko, waaye nag sañ na noo ñaan nag noonu ci barkeb sëriñ bi, sëñ bi sunu Borom bàyyi na ko fi, moom Seex Muntaxa, ak wér ak kattan ak tal, muy jiite liggéey bi, di ko defal sëñ bi ni mu ko bëggee, dina woon yoon wi ñu topp ci moom. Su borom dimbalee nu dara bañ ñu gàllankoor luy teel mën a topp ci moom. Sës si moom fu mu jëm jëm fu mu jëm yóbbaale na ko. Yem daan wax bu mu koy ñaan nag may nan ñaan jàmm jàmm, daana wax nan jàmm, nan ñaan jàmm. Jàmm mooy jiit moo la lay wépp yiw bala mën a am jàmm daam ba noppi. Daana wax itam nan ñaan ci nawet bi jàmm. Daana wax itam nan ñaan Sëriñ Tuubaa nangul nu sunu taal. Kon nag nan ko fasoo te yooyu yëpp ñu bàyyi xel ci liggéey bi te déglu ko te defal ko ni mu ko bëggee ba am ndigal yeewee ko. Waxoon ne itam ne tey jii dañ koy def muy ndax gàttal nga ko weer, bu subaa dañ koy defaat ndax berne la ko weer, ndax mooy suba tey gàttal lay doon, suba nganal lay doon. Kon nag nañ ko xam ne noonu fas ko noonu. Bismillah, bismillah.